Milan également, 13 jàpp 14 war na fa daal di dem itam, comme ni mu ko defee ca Dubaï fan yile. Waaye bile yoon, plan de redressement économique ak social bi moom lay daal di présenté ñi nga xam te ne ñoom ñoo di doomi Sénégal yi nekk ci diaspora bi. Ñoom également am nañ ci wàll boo xam te ne moom lañ ci war a jouer. Gis nañu nag daanaka am na xëy na selon li nga xam te moom la ñuy gis ci réseau yi et tout, engouement bu rëy boo xam te ne ci doomu Sénégal yi faree ci boor boobule, que ça soit ci yenn réew yi jege Italie ak yeneen yi ni mel. Daanaka daal mbir ma mën nañu jàpp ne mën nañu xaar mu doon ab événement bu rëy rëy foofu la nga xam te ne moo di ca diaspora bi. Ginnaaw bi mu toogee ba léegi mu ngi fay soog a bëgg a dem, mu gëj fa sax presque depuis 2018 ba léegi, par rapport ak dem fekki leen, amaana surtout ak taxawaay bi nga xam te moom la ñuy taxaw, moom lañ taxawoon depuis ca ndoorteelu xeex ba mu sumboon ba léegi ñu yegg tey ci nguur gi.
Saal bi daa ndaw.
Ah bon?
Saal bi tuuti na lool ci gan bu ni mel.
Saal bi ak arena lu ëpp.
Ah, saal bi dafa tuuti. Di nga gis ñu naan la dugg naam dugg ma, ñu naan la saal bi daa xat. Loolu moom di nga ko dégg bu ndaje bi jeexee. Amet Ousmane dafay politique di liggéey. Te fépp fu mu mënti dem, dina liggéey ngir andi réew mi. Fépp fu mu mënti dem dina défendre intérêt réew mi.
Waaw, saal bi rëy na de.
Yow sénégalais yi ngay laaj, fii nga gis ay tubaab yu ñeme yàlla ñëw ne dañuy assister déglu Ousmane. Ñëw yoo xam naa ñëw.
Lay dem découvrir quoi.
Biisu li nga may wan nii, xoolal li nga may wan nii dawul sax sama bët. Maanaam fii la sénégalais di xam ne ñi nekk ci réew mi fii la ñu xamee ne yéen moom moo leen waa ji. C'est-à-dire xam nga ji nga ja waa diaspora dañoo bëgg defi. Te Europe dafa yaatu. Te imaginer ñoom ñëpp bu ñu dajaloo, maanaam daal ku teelu dem du am place. Niñ ko doon defee fii, Ousmane Sonko woote arena 15 heures, 10 heures mu tàmbalee fees, loolu di nga ko fa gis.
Bés bu bëri woon coono.
Bii moo nar a gën a bëri coono. Amet, waa ji dafay liggéey en même temps dafay politique. Liggéey bi mooy foo mu dem wan leen ne bokk ngeen ci ñi porté woon combat bii di le projet. Ginnaaw gi nga xam ne projet bi teg nañ ko, wan lañ leen vision bi moo di 2050 fi ñu bëgg a dem. Waaye foog mu wax leen ne bi ñu ñëwee ci fukki weer ak yu teg, réew mi fekkoon nañ fi feebar, waaye càmbar nañ ba xam ban feebar la. Waaye feebar boobu la ñu war a faj. Pour ñu faj feebar gi ni mel nag mooy di plan de redressement. Foog bépp doomi Sénégal dugal ci loxam, parce que garab gi ma bëgg a fajee réew mi garabu wolof la, waaw.
Maanaam?
Pour ma wax leen lan la Ousmane Sonko bëgg a wax ak ñoom. Nit day feebar ci réew mi, maanaam da nga am médecin nag bu wuteeg médecin yi. Mag yi ñëw na nga jox ko réew mi mu laamu laamu laaj la la fan mooy métti ci yow. Maanaam médecin bu mënul woon gis sa feebar nga amul woon. Léegi Ousmane moo nekk médecin boo xam ne moom xaarul nga wax ko lan moo la dal. Ousmane Sonko saytu na ba xam ne yow feebar bii moo la dal. Léegi nag feebar bi dal réew mi moo di yàq nañ ko. Léegi pour ñu faj feebar bi foog mu jël temps. Début bi foog nga jël ay calmants pour wàññi lépp loo xam ne mooy day yokk feebar bi. Buñ ca jógee nag dooree def traitement boo xam ne fii ak 2050 feebar bi day wër. Waaye moment bi nga xam ne gis na feebar bi bañ ne war nañoo mën a xeexe feebar bi ngir mu gën a bañ a yokk ji, Waaye dana leen loolu pour ñu faj feebar boobu di réew mii di Sénégal, dana la li ngeen war a jël mooy di garabu wolof. C'est-à-dire pour ñu faj ko du ma Samba ak ma Demba moo koy def, ñun les Sénégalais ñooy dajaloo doon benn say, étant des Sénégalais ou wolof ak nuñ ko mën a tuddee, ngir mën a wàññi jàngoro bi, mooy jéem a yëkkatiwaat dundalaat réew mi. Mu ne leen nag bu ñu xeexee ba wàññi jàngoro bi ba nga mën a résister ba tàmbalee taxaw, léegi nag ñu def li nga xam ne moo di dañuy traiter feebar bi ngir mu deñ ci yow abadan. Traité bi mooy dañuy jóge ci plan de redressement yóbbu la ci vision Sénégal 2050, c'est-à-dire booy yeggee 2050 c'est am waratoo am feebar.
Ok.
Loolu nag pour nga def ko da cee am ñoo xam ne dañoo am rôle bu am solo buñ ciy joué, mu di diaspora bi. Si lañ fi dugal koppar, si ay réew yu bari am na ay jamono dañoo génnee seeni gaay ñu dem tukki wuti jiwaat, ñépp ñëwaat ngir mën a yëkkati réew mi, te ñooñu bëgg nañoo ñëw. Ñooñu nag boo demee jëflanteek ak ñoom, nga gën leen conscientiser, nga xam ne leen nga ne leen la woon wónni na, mën leen wax ne tukki am na solo waaye ñibbisi moo dàq. Ñooñu ne la dañoo bëggoon ñibbisi waaye fan la ñuy jaar, ndax mën nañ ñibbisi foo xam ne bu ñu ñëwee andi suñu koppar war a jënd terrain ñu nax ñu, bu ñu waree jënd kër ñu nax ñu, bu ñu amee suñu projet wala investir bay wala teg leneen ñu jaay ñu doole. Ñoom dañuy préférer woon dooleel tubaab bi ko dooleel ñu ñun ñi. Bu nekkee jox nga leen garantie ne leen yéen a ngi ci sécurité, dinañ sécuriser seeni mbir, dinañ leen accompagner, waaye jàppal ne suba boo leen tegee dara am keneen ku teg jóge feneen, yéenay maanaam priorité.
Yombala leen yenn yi. Ok.
Lii boo leen ko tegalee suba kenn ku nekk ñëw, xaalis bi ñoo ngi ko denc seeni banque, waaye mënatuñ koo jox mag, joxatu jox rakk, mag ak rakk buñ ko jox daaneel nañ business ba ba pare ne daa soxor. Paa buñ ko jox tabax na kër ga jënd ci ñaareel.
Jënd wala takk.
Dañ jënd kay xaalis kay boo ko joxee takkoo mag day jabar.
Tay ñaareel daa xew nag.
Ñooñu ñoom ñëpp bëgg investir, mais kan la kan la? Xale ba jëndal nga ko moto mu ne la sàcc nañ ko, kee jëndal nga ko oto mu ne la moteur bi daa paan, kee jox nga ko poulailler mu ne ginaar yi dañoo dee.
Ñaareel dee tool ba.
Yóbbu fa bàyyi ma ñëw, mu ne la yóbbu ma tukki nga lijjanti 4 millions jox ko benn waay bu nekk Europe mu dóor la. Nga xam ne ñii ngay jàppale nangu ñoo jug jàppale. Heure boo laajtee ana Mohamed Moustapha Pathé mu ne la yeewagul midi wala 13 heures. Sa xel na nga ne waaj ñii man est-ce que ñeme naa leen jàppale? Boo leen bawee continuer nekk sa bopp ñu ne la da ngaa soxar, moom de dem na jàppale nañ ko waaye mosuñoo jàppale.
Fàtte na démb.
Parce que pourtant pousse nga ba sonn mais oto bee bañ a tàkk. Léegi nag ñooñu ñu bari dem nañ ba ragal côté arnaque waxuma, côté leneen waxuma. Moo tax waxtaan bi fan la ñu bëgg a dem, wax leen liñ ci mën a jouer dafay doon lu am solo. Mais da cee am leneen te wax naa ko,
Muy.
billaay fekkee mu fi ñu bind discours bi, mais dama koo gëm. Discours yi gën a am solo Ousmane Sonko def ko, moo ngi ko defee woon ci diaspora bi. Waaye Ahmed, jàppal ne discours bi nga xam ne moom laa jàpp ne Ousmane Sonko histoire dina ko jàpp, et discours boo xam ne nii bépp sénégalais foo mënti nekk bis dina ñëwaat loo doon def benn nga def ko ñaar, mooy discours bi mu nar a tenir moom ak diaspora bi.
Ok.
Xawma discours ba lu ca nekkagum, waaye lii wóor na ma dina tax ñu gën a fier seen bopp, dina tax ñu gën a am confiance seen bopp, dina tax ñu gën a bëgg a defar seen réew.
Wax am na solo, waaye fa ngay waxee ñu dégg la am na solo, waaye buñ la déggee, est-ce que dinañ ko jëfe? Ñooñu nag nga am. Man damaa jàpp ne le plan de redressement ci diaspora bi lay tàmbalee.
Ah bon?
Damaa jàpp ne li nga fi présenté gum yëpp wax ñëpp déggaguñu ko. Dangaa wax ñoo xam ne ñoo jër a dégg, ñooñu dañu am dégg-dégg. Pourtant fii présenté nañ fi plan de redressement. L'état moo ngi si. Est-ce que ñun lay sénégalais bi état waxee boobu ak tey jug nañ suba ne dañuy jaay ji, dañuy fay ji impôt comme Omar Africa ni mu ko gisee mu def ko? Pourtant wax ak wax nañu ak ñun ñëpp de. Ñu ne waaw waaw, dañoo war a defar réew, réew bu ñu war a defar dañoo war a fay impôt, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen ku fay kenn. Ñun daal nañ ko def événement 5 fan dëkk réew mi, redressement, redressement. Mais li redressement bi laaj, est-ce que ñoo ngi ca? Mais ñee mooy ànd bu fidèle bi. Maanaam man bu ma doon wër ay alliés yi gën a sûr, diaspora bi laay dem ne ñépp duñ tricher. Buñ la bëggee bëgg nañ, buñ la bëggul bëgguñu la. Te bu ñu àndee sa programme ak sa xew ak foo mënti nekk, ñoo ci gën a gaaw, dinañ la dooleel ba nga xam ne dooleel nañ la. Ñoo ëpp gëm-gëm diaspora bi, ñoo ëpp vision, ñoo dàq xeex, te lum ca laaj dañ ko cay def. Te bëgg nañ résultat bu mujj bi mooy ndam am. Ahmed Ba, loolu mënoo ko am di ko caaxaanee. Te ci politique boo leen amee am nga Sénégal. Juróomi kër yu ceeb tege, ñett ya ñooma ñooy dundal seen bopp di dundale fii. Moo tax ba ma déggee Barth naan 4%, ma ne ko yow tu es malade. Ñuy ñëw màggal ñoom.
4% bu am influence.
Ñuy joxe tabaski ñoom la. Ñuy joxe korité ñoom la. Añ yi ñuy lekk ci kër gi ñoom la. Reer gi, dund gi ñuy dund nii, ceeb ak diwlin bi ñoom la. Transfert d'argent moom waxatuma koy waxam. Mais ñooñu mënul leen am di leen kafe di ko caaxaane. Mais danga leen war a jàppale. Nga xam yan jafe-jafe la ñuy dund yu metti, bëgg am papier mu tëleen, dem ci consul ñu leen di jaay réew. Parfois ci yenn dëkk yu ñu ne dund fa ay jafe-jafe. Te foofu am nañ fa solidarité goo xam ne boo leen accompagner léegi ñu tojum réew. Ñooñu amet, ñooñu dund nañ lu neex, xam nañ. Mais ñooñu mbaa xam nga ne pare nañ delluwaat ca tool ba bay ji sa gat, waaye ñun pareeguñu ko ñun ñii.
Ok.
Maanaam ñee dañoo dem ba xam pourquoi réew yi avancé, te Yàlla da leen may leen.
Secteur yi avancé loo réew.
Mais Yàlla da leen may leen. Maanaam lu ñu gis lu baax dañ koy yéene Sénégal, te xam nañ lan moo tax réew di dem. Boo leen laajte woon tey lan moo tax assainissement di dem, buñ la tegalee modèle foofu nga xam ne macha Allah. Parfois mën nga am fii ndox bu bari bu fi tege muy dem bay xeeñ, mais fii exploité nañ ko ci côté tourisme lu muy jur, ci côté environnement leneen leneen ak lan lay jur.
Agriculture.
Moo tax dina nekk moom ndaje bu am solo. Dañoo nekk ci ñoo xam ne tey ñii dinañ xam ne ñun ñii naan ñoo bëgg Sonko, dina xam ne ñoom bëgguñu te moomuñu Sonko. Loolu dinaa leen ko teel wax ngeen xam ko. Nga laay nekk di nga ko gis ku yuux jooy, di nga gis foofu koo xam ne dina la maanaam réussir naa sama àdduna ndax gis naa ki ma bëgg. Ñii bëgguñu sax Sonko, Ahmed Ba, ñii bëgguñu ko sax. Yow koo xam ne fee temps bu ndaw nga am, pression wu famille fii ak sa liggéey, mais malgré tout yéenay jéem a doxal projet bi fii ci réew mi. Mais kon ñooñu kon am nañ taxawaay.
Dégg naa nag benn Masamba ak Mademba nee nañ yii dañuy dem foofu bruit moom dem leen.
Bruit pour lan?
Waaw.
Yor ay fanfare wala?
Ah non, am na ñoo xam ne ñu amuñu ko it, nee nañ ñoom dañuy bunt xatal Ousmane Sonko ca foofu.
Ok.
Ma ne leen foofu de boo leen jaayee kuluna ba fekk fa ña fa ne ñi am kayit ñi nga.
Ah, Yàlla na leen Yàlla may kayit.
Ah non, ña may waxal nii mooy ñi nga xam ne nee nañ yee yaay.
Maanaam des éléments perturbateurs quoi.
Waaw, nee ñoom dañuy jéem a perturber xew waa ji. En tout cas leen rek lay demander mooy côté communication. À travers si parti bi. Ou jarul sama lay wax. Baye Mbaye maa ngi lay ziar. Baye Mbaye maa ngi lay ziar. Teel leen jox gars yi lien bu baax bi. Gars yi fësal. Waaw.
Waaw, loolu da si baax aussi.
Waaw, dina doon en tout cas ndaje bu am solo. Nañu taaxiru xaar, waaye daal ci politique dina wanewaat boppam. Dina wan ne maa leen mën si Ndakaaru, waaye maa leen mën ca Europe. Ñun de parfois ma ne xamuñu li ñu Yàlla jox, wala xamuñu nañ ko war a protéger. Ñi ko ñëpp bëgg nañ, waaye ñi ko gën a bëgg, ñi gën a xam valeur am, ñi nga xam ne jaral na leen loolu pour ñu protéger jëmm jii di Ousmane, dem na nag ci ñooñu. Maanaam ñooñu man jàpp naa ne bu ñu nekkoon fii li fi xew ak Macky du fi xew. Loolu nag day wanewaat 2029 bañ jëm. Dina nekk ndaje bu am solo. Man nag dinaa dem de, xaw ma nag nu may jaare.
Xanaa en live and direct lay doon.
Kay maa ngi xool sama programme samedi bi, lan ak lan ak lan la.
Fan la ca saal ba wala fan?
Ah, Non, en tout cas daal maa ngi xool sama programme maanaam kay samedi laa bëggul xat.
fan la ca saal ba?
Te lay xat ay da mën naa toog seetaan ba pare jàkkaarloo ak moom.
D'accord, Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Te lay ñoom it nañ góorgóorlu teg na
Jërëjëf Daouda.
Tegoon fi benn billet sax ma dem.
Bisu kii bu la yóbbaalee doo sori ndax doo génn Wakaam. Ñaan yóbbaale ma yow nga xamante ne.
Bëgguma de.
Armoire sax la tane, armoire léeg-léeg dinañ ko toxal jële ko ci boor bi yóbbu ko boor bi. Yow nag boo bougé rek bureau ba la kër ga.
Daa neexut a puus.
Jërëjëf Daouda, dañu lay jaajëfal bu baax a baax. Bu nekkoon kon lu jëm ci visitu premier ministre Ousmane Sonko boobule, d'abord fa nga xam te moo di ca Émirats arabes unis, nga xam te ne tey lay daal di jeex, ak fa mu war a dem ëllëg nga xam te ne moo di ca Milan, mu war fa daal di kon présenter li nga xam te ne moom moo di le plan de redressement de l'économique et social. Jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yëpp, Guédel Sall, Soda Marème, Serigne Gueye 313, Awaahu Nachiru Kimix.